La santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'Observateur ak Walf Quotidien ñoo bokk lu ñuy xëy di wax, donte bokk ñu nu ñu koy waxe. Nguur gu yees gi fi nekk di régime bu Bassirou Diomaye Faye bi, li ñu diggé woon bi ñuy laaj réew mi, waa réew mi yëpp di leen ci xaar, mu di wàññi njëgu dund gi, wàññi njëgu luyaas bi. L'Observateur gis na ne ay sacrifice yu mag a mag la laaj ngir loolee mën a nekk. Journal bi teg ci di ci waxtaan ak économiste bi di professeur El Hadji Mounirou Ndiaye. Walf Quotidien nañu président Diomaye Faye moom ko gouvernement am wàññi gi ñu diggé ci njëgu dund gi, diggé ko ci njëgu luyaas bi, bu dee amit bari wuñu ay yoon ak pexe yu ñu mën a jaar ngir mën ko def. Journal Tribune xëy defub taxaw seetlu ci crise financière gi ñu wax ci réew mi. Ñaari mbir la ca seetlu. Benn bi mooy président Diomaye Faye diggée na ne ngëneel dana ci am ci jamono jooju, ab ministre des finances am moom safaan wala wax. Source waa xëy di ñu wax ci xëtamu njëkk ne premier ministre Ousmane Sonko war naa defi ji ab visite ci building administratif. La mu fay defi, yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax. Nee nañu bokk na ci dem gisal boppam la am ci building administratif, xool ndax bu ñu ko jëfandikoo ni mu ware, est-ce que dana soxlaati gouvernement bi di dem di luwe ji yeneen bâtiment di ca ñàkk xaalis bu dul jeex. Moom ma fay dem di premier ministre Ousmane Sonko, pouvoir am yi ñu bëgg a yokk, lii Quotidien mi ngi laaj est-ce que du doon risque ci président Bassirou Diomaye Faye mi ko bëgg a def. Babacar Dione di koy gëstoo ko xeltu ci politique gu réew mi, maanaam ab analyste politique, mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkku yéenekaay bi ne jël lenn ci pouvoir yi président de la République bàddil ko premier ministre mën naa jur ak fantasira au sommet de l'État. Babacar Dione dolli ci ne Bassirou Diomaye Faye, président de la République, delloo na responsabilité yi mu yore woon ci biir parti Pastef, waaye bu ñu fàtte ne Ousmane Sonko mi doon premier ministre tey ji mooy wéy di gérer appareil politique bi. Daouda Ngom mi gérer environnement réew mi di ministre de l'environnement bu bees bi xëy na seq waxtaan ak journal Le Quotidien. Li ñuy wax naan moom ak Ousmane Sonko ay mbokk lañu, ministre Daouda Ngom weddi na ko ci waxtaan wa. Nee na mook Ousmane Sonko bokkuñu dara. Nee na it mbir yu ci mel ne coowal 94 milliards yi ak xaalisu fond force Covid 19 bi ñu ne dafa am ñu ko ngembal sàkkal ko pexe, yooyee moom ay mbir la yooyu faaw des ko war a leeral. Nay leer, jub, jubal ak jubbanti gi président Diomaye woote, mu Ndiaye Cissé bu ONG 3D mi ngi koy rafetlu ci Vox Populi, boole ceekit di ñaan mu bañ a yem ci làmmiñ, bañ a doon ab slogan simple, te it bu ñu koy def mu doon mbir moo xam ne du am ñu koy jëmale bàyyi ña ca des. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ko premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñaar la Point Actu xëy ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi nañu ku ci nekk ci ñoom ñaar bind nga ab leetar fonctionnaire yi ci réew mi ngir wax leen li nga bëgg ci ñoom. Ñaari bataaxal yooyee bàyyeeku ci ñaari kilifa, ndax bataaxal bu ca nekk day mottali morom ma am, ndax ñoom ñaar ñi bind leetar yi dañoo yëgoowul. Corps de contrôle yi ci réew mi, muy OFNAC di Cour des comptes ba ci parquet financier bi ñuy wax bu yàggul, Bés Bi Le Jour ñoom la xëy. Li mu ci gis ba bind ko ci xëtamu njëkk mooy corps de contrôle yi war a contrôler ndi ñoom ci seen jëmi bopp dañ leen di contrôler. Coalition Diomaye Président, yéenekaay bi mi ngi ñu fàttali li ñu waxoon, mu di dañuy def ab appel candidature ngir tànn ki war a jiite OFNAC. Serigne Bassirou Gueye mi ko jiite, Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne bu ñu tasul OFNAC, moom Serigne Bassirou Gueye kaa lay doon ci premier ministre Ousmane Sonko. Kaa beneen mu di kaa bu AIBD SA, aéroport international Blaise Diagne. Journal Tribune nee nañu kaa bi naruta yomb. Ubbil yéenekaay bi. Cong, maanaam attaque ak singili yi ñuy singili fan yi directeur général ba di Abdoulaye Dièye. Tribune nee nañu am na kuréel gu taxaw gu tuddee seen bopp Ànd Jàppale Abdoulaye Dièye. Waa ji ñu naan Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye moo ko jiite. Li ñu wax mooy basta, doy na sëkk, ne song ak attaque ak singili gi ñu def seen waa ji di Abdoulaye Dièye la ñu ne dootu amati, duñ seetaaneti kenn mu jug di yàq derub Abdoulaye Dièye baa mu koy sosal, ndax nee nañu ñi koy def baa ñu koy wax, li ñuy wax ak a def yëpp tegewul ci dëgg. Ay noonu lañu yu làqatu ci ginnaaw ngir bëgg a suul liggéey bu am solo bi mu def ci AIBD. Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye ak ñi mu àndal ne tey loole programme de reconstruction des aéroports du Sénégal ak résultat yi mu wane doy na ci firnde. Méthode moderne ci wàllu planification familiale, Soleil national moom la xëy ak effet secondaire yi muy jur ci jigéen ñi ba tax ñu bari ci ñoom sawaruñu ci. Bokk na ci effet secondaire mettitu bopp, biir buy metti ak deret yuy génn tuuti tuuti, mu di ay saignement yu ndaw. Ramatoulaye Diouf Samb di soxna si ñu dénk wàllu information ci biir association gi ëmb sage-femme yi ci réew mi, mi ngi dalal xelu jigéen ñi ci xët mu njëkk Soleil national, ne nee na effet secondaire yi muy jur lu ñu mën a gérer la.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL.